Leader bi nekk sur le terrain. Mu mel na di mener benn campagne, waaye tamit aussi di mener benn tournée boo xamante ni mi ngi nemmeekuwaat ci biir réew mi, di xoolaat ñi nga xamante ni ñooy militants yi, waaye di xoolaat sympathisants yi. Tey nga ñëw fii ci agenda bi, lan nga jàpp ni moo waral woote bi?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant le maire Abass Fall fii ci Ndakaaru, parce que initiative bi initiative bu parti bi la, mais Abbas tey bu ñu nee Dakar, moom moo nekk ci bopp bi. Lépp luñ fiy def rek, moom moo koy coordonné. Tey ku gis patriotes yi niñ fi baree, xam ni maanaam liñ naan ñoom ñëpp gis nañ seen bopp ci woote bi. Léegi nag li wolof naan potum biir, tey moom la Pastef bi def potum biir. Li wolof naan xoddeeku balaa ngay lakkale, daw ca ba ngay ami tànk, parce que pouvoir dafa metti. Pouvoir bu ñu la ko dénkee, dossiers yi day bari bari goo xam ne boo amul chance doo def politique. Te comme politique moo ñu fal, politique dañoo politique ba jël réew mi, dañoo war a fexe di continuer di politique ba tee réew mi. Man loolu laa gëm, te loolu tey président Ousmane Sonko conscient na ci, moo tax muy wër réew mi di def nemmeeku tour. Gis nga fu mu dem, Sénégalais yi ñu ngi ko topp.
C'est le moment.
Ko yàkkamtee dajeeg moom.
C'est le moment.
Non, c'est le moment, parce que boo xoolee 2 at presque toog nañ ko sëgg ci dossiers yi, sëgg ci réew mi, wax réew mi liñ fi fekk. Tey wax nañ waa réew mi liñ fi fekk, wax leen fi ñu jëmee réew mi. Waaye nag ni ñuy fexe ba tee suñu njaboot, loolu administration du la ko defal, mais loolu chef de parti moo koy def. Loolu nag biñ xamee ne chef de parti moo koy def, moo tax ku mel ni le maire Abass Fall comprendre ko, dajale tey coordinateur yi Dakar yëpp, mouvement yëpp, ñu ñëw fii nga xam ne mooy xolu Sénégal, ndax Dakar mooy xolu Sénégal. Bu doon Sénégal jëmm la, dañuy wax ne Dakar mooy xol bi. Tey ku fi ñëw gis forte mobilisation bi fi am, da ngay wan day xam ni patriotes yi xiif nañ dajawaat ci seen biir, xiif nañ ku leen jox ay instruction ba ñu appliquer ko. Kon ñu ngi félicité bu baax mboolem coordinateur yi nekk ci Dakar yëpp, waaye di beral félicitation le maire Abass Fall.
Gis nga tey nu am ay carte numérisée yoo xamante ne génne nañ ko ba premier président, premier ministre wax ni 1 million personne la bëgg nu jënd ko. Donc noonu mu bëggee sécuriser boppam ñàkk parti bi, lan nga jàpp ni moo ko waral?
Waaw, man pour man premier ministre moom 1 million la wax, waaye man dama jàpp ne bu ñu jaayee carte membre yi normal, 2 millions mën nañ ko am. Man li ma gëm mooy réew mi leneen nekku fi lu dul Pastef. Te man mi koy wax xam naa réew mi, man Kajoor laa dëkk, xam naa Saalum, xam naa Ndakaaru gii, ndax dëkk boo def 20 at yaa ngi koy bëgg a xam. Réew mi foofi dugg ci réew mi ak bitim réew, ngay ab Sénégalais te bëgg lu baax, Ousmane Sonko nga àndal. Te man mi koy wax, Ousmane Sonko jaralu ma wax lu amul. Kon dama gëm ni 2 millions de personnes war nañ ko mën a jaay ci ay carte, à condition ñu fexe ba carte yi militant de base yi jot ci, ñi gëm projet bi, gëm ni Ousmane Sonko dañ ko war a fal 2029. Ñooñu buñ jotee ci carte yi, seeni mbokk rek buñ ko jëndee mu jeex. Man de samay mbokk rek mën nañoo jënd 1000. Man imam wax naa ko monsieur le maire, nee naa ko jox ma 1000 cartes ma jaay ko man, parce que man waxuma samay taalibe, waxuma samay xarit, mais samay mbokk rek buñ jëndee mu jeex. Te sama mbokk yëpp man lañ àndal. Ku sant Dramé, sant Cissé, dëkk Saloum, fu ma la jëmee fa nga jëm, ndax politique soppiwu ma, soppiwul sama discours. Kon te sëñ Cheikh Thioro Mbacké ñëwagul. Ñun waxuñu di sànni li ñuy wax, dañ koo mus a gëm. Bi ñu nekk ci opposition, Macky Sall di jàpp gor ñi, di leen rey, di leen tëj, lañ ni ko woon ëppoo ñuy mbokk di nga daw, te daw na. Ousmane Sonko, benn nit mënul fexe ba duñ ko fal 2029. Benn nit laa la wax, ci kartanu Yàlla dinañ ko dugal ci palais bi, te loolu suñ ginnaaw la nekk. Maa ngi ciy woo patriote yëpp ñu conscient ci. Encore une fois, benn kilifa rek la ñu am, moom la ñuy déglu, mooy Ousmane Sonko. Abass Fall di jëwrinam fii ci Ndakaaru, fu mu ñu joxoon ñu dagg, te ci kartanu Yàlla 2029 Ousmane Sonko dinañ ko élire, def ko président.
Wax ñi nga xamante ni génn nañu bu yàggu dara ni wax ni parti Pastef du pouvoir bi, loo leen?
Moom ñooñu moom du ma leen may buzz, parce que su ma ci waxee ñu am buzz. Man samay wax fi ne dama koy segg, du golo gu jóg nii di wax rek ma tudd la. Ñooñu jëmuñu fenn. Man maa ngi wax ak gor ñi ak réew mi ak ñi bëgg lu baax. Ñooñu moom gëm naa ñu ngi ci ginnaaw Sonko. Bandi yi nga xam dañoo sàcc alal réew mi nag, li ma leen ko yàgg di waxee, ñooñu du ma leen tudd di leen may buzz.
Muy mbirum ñi nga xamante ni ay borom ñaari tur la tuddee, ñu loolu lañ leen daal di jàppee. Ngeen nekk ay doomu daara, ndax jotul tamit nag li nga xamante ni moom moo daal di ci wàllu criminalisation mbirum góor jigéen ñu daal di koy def?
Waaw, man maa ngi félicité bu baax le ministre de l'Intérieur Bamba Cissé, parce que réew mi góor jigéen yàgg na fi te mosuñu fee jàpp góor jigéen. Lii mooy information bi, déglu leen bu baax. Góor jigéen yi tàmbali wu fi tey, te dañ ko daan négocier, bàyyi leen ñu ñibbi. Waxuma ni ñii ay góor jigéen lañ, waaye dañ leen koo jiiñ. Brigade de recherche def ci liggéey bu am solo, fekk leen fañ teg leen loxo pour ñu xam li ñu leen di jiiñ am na wala amul. Loolu ñu ngi ciy féliciter la police et la gendarmerie, particulièrement le ministre de l'Intérieur. Lii mooy le vrai débat, parce que góor jigéen yàgg na fi, daan na fi nekk, mais kenn musu leen a jàpp. Yaa ngi dégg? Tey bu fekkee ni dañ fee tudd mbirum góor jigéen, ñu xëy teg leen ci bërëb, day wane ni réew mi lañ doon wax sénégalais ci mbirum góor jigéen, ñun luñ gëm la. Man sama discours du changer.
Est-ce que rek doy na ndax criminaliser la ñuy wax?
Man foofu laa jëm, boo dégloo rek ñu waxtaan. Man sama discours mënul changer, politique mënu koo changer, parce que li ma yàgg di wax, ku war ñay ba wàcc ko dara dootu la saf. Li ma gëmoon, loi wu góor jigéen dañ ko war a criminaliser, ma loolu laa gëm ba nii may wax ak yow. Te gëm naa ni Pastef it loolu la gëm. Ci ban voie la ñuy jaar nag pour def ko, loolu dafa laaj ñu liggéey ci ak ñi xam droit, laaj ñi liggéey ci ak ñi nga xam ni loolu seen domaine la. Mais ñun fañ taxawoon démb, tey lañ fa gën a taxaw, mooy dañ koy criminaliser. Waaye acte bu fort bi ñu def mooy le fait que ñu tudd ci ay nit, ñu teg leen ci bërëb. Loolu lañ wax ni ñu ngi koy saluer, te loolu amu fi woon, waaw. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, yaakaar naa ni ñëpp daal di yow. Ama, foo jógee?
Man maa ngi jógee Ouakam.
Dégg ma.
Medina, Medina.
Medina.
Waaw.
Ama, yow depuis quand nga nekk nga bokk ci biir Pastef?
Waaw, ba nga tax, waaw, neex na. Waaw.
Looy wax le président Ousmane Sonko?
Président élection may. Aussi ñu jox élection may mu téye ko. Mu téye bu baax ba mu fa dem ndam di yoon.
Ba nga fa dem.
Ba fa dem ñoom.
Merci beaucoup Ama.
Waaw.
Jaajëf, kontaan ci yow, jaajëf. Ayca, moom mooy Ama, yaakaar naa ni moom tamit yaakaar naa ni benn militant bu Pastef. Ayca mbokk internet yi, yaakaar naa ni jusqu'à présent Sonko da nga bëggoon intervenir. Ayca, mi ngi noonu. Xale yi Sonko nag xale yi dafa am ne daa taxaw. Gannaaw maa lay ziar.
Delloo ziar.